Yéen ñi doon opposé di wut dëgg, ma xañ kee xañoon na leen dëgg, kii dëggam gi yàq na ab atteem. Kon yéen ñi doon wut dëgg, yéen fi mu ne yéen a am dëgg. Te fi ne ba tey waxul loolu. Li mu wax mooy dem leen ñu attewaat leen. Dégg nga, kii nee na moom en tant que formation de juriste, nee na moom day defe ne maam loi yi ñu ko doon jàngal xanaa du pour Sénégal. Ah kay, loi yi ñu la jàngal mooy yi nekk yi ñuy waaj pour Sénégal. Xam nga ban problème ngeen am? Mooy nit ñu appliquer loi yi ngeen amut. Nit ñi nag, li tax ñu appliquer loi yi, waxtu na ma dégg ñu ne waaw, si dañu war a jox indépendance, si ñàkkuñu indépendance de. Sabassy Faye àtte na li mu bëgg àtte, dara ko ci fekk, lu ko ci fekk envoyé seen i juge ñu dem def leen enquête, mais fan la mujj? Fenn, dara fekk ko ci.
Égage.
Ah, égas lañu yónni, égas dem nekk wax seen i soxla ba jeex, mu xam ne lam xam ne ñibbi luñ ko mën a tos. Fii gis nga li ñuy wax indépendance de la justice, loolu ci nit ki la nekk. Nit ki yaa am indépendance, yaa koy ñàkk. Di nga dem ba nga xam ne jox nañ leen ñoom juge yi sax, président du amati benn dogal seen mbir ñuy àtte lu dul noonu di ko def. Loolu boo demoon ba Amérique gële, ah, juge yi bu leen wóoree ne bu ñu defee lu dul noonu du mujj fenn, danañ ko jéem. Te système ba amul benn relation bu mu am ak bu mu am système présidentiel ba amul, amuñ benn xalaaxat. Kon lan moo tax ñoom ñii ñu ne fii, kii saa su jëfee ñu ne état koy jëfloo, kii bu jëfee ñu ne xaqullaahi taala moo ko tax di jëfloo, te ñoom ñaar ñu yem même prérogative, yem même dayo ak tolluwaay ci Sénégal ak ci seen système judiciaire boobu? Muy juge bi ñuy wax bi yor si Cour suprême ak bi nekk bu Ziguinchor ñoo yem. Ki àtte na ñoo yem, ki àtte na li mu bëgg àtte. Man daal dama part personnel, man patriote yi gis naa sax ñu commencé di publier naan lii ak laa ak lële. Xam nga lan la? Parti Pastef.
Dafa mel ni Pape Moussa mi ñu doon tudd léegi moo nekk ci ligne bi. Moom peut-être dinañu indil yeneen leeral ci mbir moomi tukkee kon ca Cour suprême. Pape Moussa, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Yëg nga ko, décision bi wadd na foofee ca Cour suprême bi jël bi neenal sàkkuteefu juge Sabassy Faye bu Ziguinchor, jël mbir mi jébbal ko tribunal hors classe bu Dakar. Donc sànq rek peut-être dégg nga ñu mag sëñ bi suñu waxtaan, ñu ne daal peut-être xaaruñu woon Cour suprême mi nga xam ne ni mooy cëppaandaw ga dina jël jugement ba dobbu yóbbuwaat ko tribunal de Dakar bi nga xam ne ni dañoo jàpp ne mu ngi ci suufam. Waaye peut-être yow mi juriste di nga mën a éclairer suñu lanterne ci loolu. Yow la ñuy déglu.
Waaw, effectivement, xam nga boo ne juge bi neenal na, maanaam annulé. Bu xam nga mënoon na annuler carrément décision bi, jarul jugé waat. Effectivement, cassé renvoyé am na. Moom ci boppam mënoon na dugg ci fay li jëntil ko boppam. Te lu ci ëpp sax noonu lay gën a doxalee. Donc moo tax Cour suprême parfois mën nay dugg ci fait, mais bu dee boobu dafa cassé renvoyé, moom ci boppam mu atte ko. Mais fi mu toll nii, li nga xamante ne moom moo jur njàqare mooy dañ ko renvoyé foo xamante ne sax déjà amul fenn ci code électoral wala ci loi organique bi organisé Cour suprême bu wax ne war nañ mën en matière électorale delloo nit ki ñu war koo atte foo xamante ne du foofu la bindoo. Xam nga li waraloon ñu dem Ziguinchor mooy Ousmane Sonko Ziguinchor la bindoo. Foofu la nekk électeur, foofu la circonscription électorale am nekk. Actuellement ñu dellu andi mbir mi Dakar. Donc déjà loolu rek c'est problématique. Mën nga xool code électoral ba mu jeex, mën nga xool loi organique ci Cour suprême ba mu jeex. Lii ci matière bii nii moom mosuta am, c'est inédit. Alors Cour suprême dafa mel ni dafa jàllaxaat mbir mi rek. Li ma doon wax ne mathéisme juridique, mais fi mu toll nii dafa mel ni ci ping-pong juridique, mel ni ñu ñemewul dossier bi di ko paasante. Léegi nag tribunal d'instance bu Dakar moom mi war a atte, ak lu mu mën ci wax, ak lu mu mën ci wax, même bu joxee dëgg Ousmane Sonko, bu boobaa état it am amaan na droit def recours, mu delluwaat Cour suprême. Waaw, ci loo xamante ne man jàpp naa ne li des ci parrainage bi jeex matul 3 semaines. Ñu ngi ci le 17, le 11 décembre la war a jeex. Ci diggante boobu ñu war a delluwaat tribunal. Décision bi déjà foog mu disponible pour ñu mën a enrôler waat, yóbbuwaat tribunal d'instance de Dakar. Bu nu jugee foofu noonu, ku ci am ndam mën na defaat recours Cour suprême. Kenn lañ fi jóge, kenn lañ fiy jóge. Te li wér te wóor mooy li Sénat wax lu yàggul dara, que Ousmane Sonko bi dañ koo war a jox fiche parrainage am. Mooy lu tribunal d'instance Ziguinchor wax, Ousmane Sonko waruñu ko war a jee. Mais lan la Cour suprême wax ci loolu noonu? Moo boo gisee li taxoon ci li ma jàpp mu amoon benn fake news bu dem, mooy boo déggee logique gu juge bi ci décision am, boo ko gisee muy ñëw.
Fi mu mënoon a teeree rek mooy dëggal nañ di tribunal d'instance de Ziguinchor bi wax. Lan moo waral loolu? Parce que moom ci boppam moom moo njëkk a wax ne tribunal bi am na compétence. Dafa nangul la compétence du tribunal d'instance de Ziguinchor, wax ne juge bi effectivement li mu statuer sur sa propre compétence am na ci yoon. Léegi li mu neenal mooy forclusion ba, maanaam notification bi nga xamante ne moom la ñu waroon a jox Ousmane Sonko, te bañ ko joxee ci la saisir tribunal bi. Loolu la ne forclusion boobu noonu dafa am, maanaam moment bi mu statuer, parce que forclusion bi lan la woon? Mooy ne Ousmane Sonko, pour ñu mën koo radier mu yenu, maanaam yoon mën ko nangu, pour fokk rek ñu wax ko ne yow mii nii radier nañ la. Loolu nag loi organique, non, loi 2021 21 du 2 mars 2021 moom moo ne dañ ko war a jox ci loxoom. Alors boobu nag ñoom bañoon ñu gis Ousmane Sonko xëy na mu ngi ay dem nañ police jëppal, dem nañ plateau, ainsi de suite. Ba ñu ko joxee nag ca loxoom, ca nañ ko war a joxee, ci la déposer recours boobu noonu. Moo tax boo xoolee tey jii nii, ñoom li ñu jugé, li ñu doon plaider, ñiy layal état bi, li ñu doon wax mooy lañ doon wax Ziguinchor rek, dara soppeeku ko ci. La nga waxoon Ziguinchor nga waxaat Dakar. Ziguinchor ne la du noonu, Dakar bëgg na leen noonu la, te ci même droit bi. Loolu nag ay la yewén jural na njàqare képp koo xamante ne da ngay gëstu ci mbirum droit, parce que lii moom est inédit. Te lenn moom moo ko sabab mooy ne waa ji warul def parrainage citoyen. Waxuma ne war, parce que ba léegi xëy na mën nañ dem ba à 48 heures ñu jox ko fiche parrainage am.
Ah, boobu day fekk temps du am.
Temps du am. Xëy na boobu lu mu mën rek mooy ay député am parrainé ko.
Ah, ay député, waaw, boobu tamit option la.
Option la, parce que option wu député yi lay jël bu boobaa. Est-ce que du engouement boobu noonu lañ ciy bañ? Est-ce que du fureur populaire boobu noonu la ñuy bañ? Parce que lii moom ay la yéwén, xam nga mënoon na kase annulé ko mu jeex, bañ ko renvoyé waat. Mais loolu ay la yéwén, fan nga koy teg ci wàllum droit? Fan la tribunal d'instance de Dakar di teg ci wàllum droit ne lii ñu teg Ousmane Sonko yoon la? Te bu ko waxee it ne ko réintégré waat leen ko, ñoom it la ñuy defaat rek mooy na woon fa woon, def recours, newaat recours bi c'est suspensif. Donc gëm Yàlla tamit da ciy baax.
Jërëjëf. Ah, lu ñu jàpp ci sa ki mooy c'est inédit, maanaam li nga xam ne ni mësu ñu ko seetlu kon daanaka ci yoonu Sénégal. Donc Pape Moussa, kon ñu ngi lay gërëm di la sant ci leeral yi ngi ñi leeral ci cas boobu. Sëñ Astou, sëñ Modou Astou Mbacké.
Maanaam lii day firndeel jigéen wàccuwaay bi mu am ci ñun. Nga sànq boo déggee, c'est pas pour rien ma naan la arab yi dañ naan ray seen doomi jigéen ngir ragay ñàkk, ma naan xaaruñu doon ay jullit pour wane ne dañoo fonk jigéen. Xam nga kii yaa ngi koy woo rek ba léegi yaa ngi juum ci Astu Naan ko sëñ Astu.
tur bi.
Maanaam day wane rek ñun ci suñu mbatti wàccuwaay bi jigéen am ci ñun. Voilà.
Acca, ci cas boobu la ñu nekkoon. Pape Moussa daa mel ni leeral na suñu
Waaw, leer na, leer na, parce que Pape Moussa li mu wax wuutewul ak ki woote woon téléphone léegi. Ndax presque li ñuy wax.
Benn la.
Benn la rek.
Ak li nga waxoon yow it.